Kàllaama wolof wax rek ni dama fee teew ci turu Son Excellence le président de la République. Tey ci suba bi ma xëyee, dama ko ne gis na ñu ne dañuy organiser benn manifestation boo xam ne dañuy jàppale suñuy mbokk Palestine. Ma ne ko nag boo ci amul, boo ma ko terewul, bëgg naa caa dem teewi. Mu ne ma farata la sax nga teew fa, farata la nga teew fa, ndax li nga xam ne moom moo moom gàllu ci suñu ndodd, muy li nga xam ne Nations Unies taxawal na ko ci wax ni lépp loo xam ne xeex la ngir askanu Palestine, liy àkkam ak yellefam mu jot ko ba mu mat sëkk. Ñu ne kuréel googu Sénégal lañ ko dénk, te biñ ko dénkee du tey, yàgg na lool. Mu ne loolu warul nekk loo xam ne rek ci ay wax la. Wax naa barki démb bi ma demee Banjul, ñëwaat naa Ndakaaru wax, ba démb bi premier ministre espagnol ñëwee wax naa. Waaye warul yem rek ci wax, il faut tamit ñuy poser ay actes, ñuy jëf, te lii ci jëf la bokk. Fi ci turam, teew fi ci gouvernement bi nga xam ne moom laa jiite, wax ni askanu Sénégal bi mu dalee taxaw ci wetu Palestine du tey. Sànq wax naa li jëm ci kilifa état bi, waaye fàttali nañu léegi kilifa diine yi lañ ci def, ndax ba ca sëñ Fallou Mbacké di yëkkati xaalis bu bari ci jamono jooju, ndax jamono jooju 3 millions, jamono jooju tey xam naa ne ay centaines de millions la, di ko def ci jàppale waa Palestine. Loolu du tey. Te saa su ne nag dañuy dégg kilifa diine yi di def ay déclaration, di wax di jëm ci Palestine. Kon loolu du tey. Waaye nguuru Sénégal da cee teel a soobu it. Bi ñu amee indépendance tuuti lañ ci teg, ndax 1971 Sénégal 11 ans la amoon ci indépendance la ci Sénégal commencé di dox ay jéego. Boobu ba léegi nguur gu ñëw su ci yokkul wàññiwu ci, ak luy doon gëm-gëmu nguur googu nag. Président Bassirou Diomaye daf ma yebal moo wax leen ni bu soobee Yàlla ci nguuram, bu soobee Yàlla lañ doon def benn dinañ ko def fukk, te it ñoo ngi koy def ci lu nit ñi xam ak lu ñu xamut. Son Excellence monsieur l'ambassadeur am na lu mu ci xam, ndax ñoo ngi taxaw ci wetam, du lu ñuy wax fii nag, di ci jàpp lañ ci mën a jàpp état du Sénégal ci lépp lu war a yombal nekkinam ak jëfinam. Kon ci wàllu international it, lépp loo xam ne dañu war a dem lënkaloo ak ñiy porte yenn xeex yi, Sénégal kenn du leen ci jiitu. Am na yoo xam ne sax amaana mën nañu jël initiative bi. Sànq bi may ñëw dama wax sama conseil diplomatique ne ko est-ce que war nañoo mën a samp siège kuréel googu ñu taxawal Nations Unies, ñu sampal ko fii siège Ndakaaru, jox ko bâtiment, personnel am nekk fi ñuy liggéey. Mu ne ma loolu du ci mënul dépendre ci coobare Sénégal, parce que mbirum Nations Unies la, kon nañ ko delloo Nations Unies. May wax tamit ni wax nañu sànq ci Nations Unies, waaye loolu it nañ ciy def ndànk, ndax Nations Unies dafa xaw a doy waar nu muy doxee, ni mu bindoo diggante assemblée générale bi ak conseil de sécurité bi, ñaar yooyu bokkul. Conseil de sécurité Nations Unies mooy problème bi, ndax fa lañu teg juróomi réew kese ñu tiim àdduna, am sañ-sañ di décider pour àdduna bi yépp. Assemblée générale mun na jël résolution, léeg-léeg mu dem ci conseil de sécurité, États-Unis ne d'accord ma ci, ñu bloqué ko foofu. Foofu la problème bi nekk. Waaye taxawaay Nations Unies ci problème bi début ba léegi ak résolution yi ñu jël, buñ ko appliqué woon peut-être tey duñu wax. Nations Unies nag amul doole bu mu appliqué, moom day jël résolution, waaye état yi ñooy daje andi seen doole boole ko ne bu dee réew mii lañ ko sant defu ko, ñu dal ci kawam. Noonu la amee woon Kosovo, noonu la amoon feneen ak feneen. Waaye yan état ñooy andi seen doole ci cas yu mel noonu? État yooyu ñoo nekk ci gannaaw Israël.
Ndax tey état jullit yi war nañ koo mën defal seen bopp? Mënuñu ko wala sañuñu ko. Pourtant am na ñu am alal gi, yor alal gu dul jeex, ba tey ñu mën a organiser ay coupe du monde, def ci ay milliards, jënd ay club ci àdduna bi yépp, jënd ay hôtel. Banque yi ñuy wax yépp ne banque yahud la, alalu jullit yee koy dundal, waaye ñemewuñ ko. Kon problème bi dañ koy delloo yenn saa ci ñun suñu bopp. Loolu nag lu yaatu la, lu laaj xalaat bu rëy a rëy la. Wax naa ko keroog bi may wax ci li jëm ci Afrique. Tubaab yi ñoo ñu ëpp problème seen diggante foofu nag, ndax ñu dem ba def ay guerre yu ñu tuddee guerre mondiale, ñu xeex seen biir ba doyatul, ñu ne nañu yóbbu xeex bi feneen. Ay centaines de millions de nit dee ci diggante ñaari guerre mondiale yi. Suñu demee ba mën a tey boole seen doole, jàppoo, bàyyi seeni divergence ak seeni wuute, parce que xam nañ ni suñu buggee noot àdduna bi, il faut ñu jàppante. Waaye ana ñun jullit, ana ñun africain? Kenn ku ne soo xëyee yaa ngi xool luy gën a xóotal sa divergence wala sa différence ak kar ci des ci ay détails kese kese kese. Loolu nag mooy suñ problème. Fii léegi nag ñu ngi dundee noonu, dinañu noot de, dinañu toog di tari aaya yi. Aaya yi nag moo ñu njëkk a ne do booloo leen, bu ngeen booloo wut mun leen am dara, moo ñu ko njëkk a wax. Dinañu toog di jooy, di naafila, waaye résultat boo moytul du gaaw a ñëw de. Kon ñu ngi feddali taxawaayu nguuru Sénégal ci ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni lañ ci mun ci taxawu suñu mbokk Israël, suñu mbokk Palestine, lu ci nguur doon def benn, bu soobee Yàlla ci jamono ji dinañ ci def lu ko ëpp foofu. Lépp loo xam ne initiative internationale la, daañ ci taxaw ànd ceeg ñi koy def, wala léeg-léeg sax duñu xaar ku ñu ne def leen. Lépp loo xam ne ci fii ñu nekk nii lu jëm ci son excellence monsieur l'ambassadeur ak li mu soxla ci jumtuwaay ak yeneen ak yeneen, dinañ ci jàpp. Lépp loo xam ne nag askan bee koy yëkkati, parce que am na lu am solo lu kenn wax léegi, mbir mi du mbirum arab ak jullit ak loo xam ne pape bi wax na ci. Réew yi ci gën a yëngu, gën cee dox ay jéego, duñu ay réewu jullit. Ñu xam ni kon weesu na loolu, donte nag ñun jullit ñi kenn waruñu si woon jiitu. Kon lépp loo xam ne ci biir réew mi la lu ñu war a jàppale, dinañ ci jàppale. Lépp loo xam ne it ay daje la, ndax nag ku ñemewut wax, ku ñemewut jëf ci sa loxo, ñeme wax, te foofu la ñu toll, yeggaguñu fu ñuy noppee. Donc fépp fu ñu woote ay ndaje ngir naqar lu xew fële tamit, le président Bassirou Diomaye wax mooy dinañ ko autoriser te gouvernement bi dina fi ñëw teew ànd ak yéen ñu manifester ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm organisateurs yi, di leen féliciter. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Madame Touré, soxna Tina Samb, ñu ngi koy jaajëfal. Ndox yi ngeen xam ne moom ngeen gis ñu koy séddale fii, moom moo ko participé tey ci jotaay bi.